Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 22 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru janvier ci atum 2023. 22 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer ji nekk nag dees cee tere rek waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: maa ngi jéggalu Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jaam bi bu defee bàkkaar nangu ko, tuub ko, sunu boroom dina ko ko jéggal. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida atarafa bi dambihi suma taaba, taaba allahu alayhi. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, tisbaar 13h42, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tàkkusaan 16h42, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, timis 19h00, juróom-ñaari waxtu yu tegal dara, gee 20h11, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili, di so 18h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.